Magi dëkk bi woo ko, moo tax mag baax na si kër de. Qaaluhu la tafal biza abadan kay laa yura aadatan fi fihri yam turami. Bu ko def, soo ko reyee sa doom ji tey, bu ëllëgee dina doon aada bi nga xam ne si ñun ku nasiraan di nga rendi sa doom, te bu boobaa doom yi jeex. Bu ko def. Mu ne nu may def? Mu ne ko nambiiri Xaybar fiha seyba kaahinatun mustami'uuna bima qaala zawi izami. Nen dem Xaybar, am na benn seetkat bu jigéen bu fa ne, ñu déglu ko, mu xoolal ñu lim ñu wax, ñu jëfee ko. Mu ne leen kan kuntum diyatun biha, nit ki su rayee nit te tey ko, ñu bëgg ko alamaan, ñaata ngay joxe diya? Mu ne ko asratu abaani, 10 gërëm yi góor. Mu ne leen nag dellu leen, ngeen jël Abdullah, jël gëléem gi bantale ini xida u xarajat ala mahbubikum zido fa zido fa zido fa zido duna ma saami. Su ngeen sànnee, bu bul bi daree si Abdoulaye, génne leen 10 gëléem teg. Bu ngeen sànnee mu daraat, ngeen génnee ba keroog bu bul bi di bay Abdallah dal si gëléem yi. Ñuy sànni 10, sànni 20, sànni 30, sànni 40, 50, 60, 70, 80 ba 100, mu tëb dal gëléem yi. Ñu rendi gëléem yi keroog. Xooy sin keroog kenn toggul añ, kenn toggul reer. Woote dëkk bi ñu togg ko, séddale ndawal ñu togg ko, 100 gëléem neen joxe.